Mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen ni ñu koy defee saa su ne, di am ngërëm ak cant goo xamante ni dañu koy jox képp koo xamante ne rek site internet nga teew fii nga xamante ni moo di Sen TV. Saa su ne ni ñu koy defee, di seq ak Oustaz Iran Ndao waxtaan mu doon waxtaan woo xamante ne waxtaanu xam-xam la, waxtaanu diine la, mu joxe ci li nga xamante ne moo di xalaatam ak point de vue am. Sénégalais ku ci ne mën cee jëriñu. Laataa ñuy développé suñuy waxtaan rek, dañu koy sant bu baax a baax a baax, di ko bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar Ndaw.
Yaa koy, ñu ngi leen di fay.
Macha Allah, mu ñuy fay ci kàddu nuyoo yu am solo. Comme saa su ne rek ni ñu ko waxee, bu ñuy waxtaan dinañ waxtaan ak moom ci diine, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di actualité. Waaye waxtaan bi dañu koy dooleeg actualité boo xamante ne mën nañ ni booba léegi sénégalais ñu ngi ci wax, mu doon loo xamante ne naqari na ñu bëri. Oustaz, muy ab xew-xew boo xamante ne amoon na fële ca Njéye, ca ginnaaw Pire. Ñu gis ab oustaz boo imam boo xamante ne muy imam Bassirou Mbaye, ci anam bi nga xamante ne noonu lañ ko faatee, ay mbokkam génn di ko ñaawlu ci tabax juma boo xamante ne moom la bëggoon def ci dëkk bi. Ay mbokkam xeex ak moom ba mu ñàkk ci bakkanam. Mu doon loo xamante ne képp ku jullit rek métti na la. Waaye sénégalais, ni ñu koy waxee rek saa su ne, mbir bu xewee dañu ciy xaar ki nga xamante ne moo di Oustaz Iran Ndao mu yëkkati ci ay kàddu. Yan kàddu ngay yëkkati ci xew-xew boobu amoon foofu ci Pire?
Xam nga xew-xew bi. Baal ma.
Jéggal nañ la.
Dama soj, dama sonn. Xam nga xew-xew bi, képp ku ci bokk, nga xam ne bokk nga ci ki ko ñi ko rey, ñu koy wax at tamaali, loolu ko arab di wax ci droit, loolu lañ koy tuddee ci droit, mooy at tamaali. Ñi kompaloo rey bi, ku ca bokk rek dañ lay rey. Ku ca bokk dañ lay rey, donte rey ñu ñoom, parce que rey kenn koy def. Donte rey ñu, waaye ci lañu bokk, dañ leen di rey.
Maanaam ku ci d'accord.
Ku ci complot rek, complot rek, complot kay jeex na. Xam nga Sénégal, boo gisee réew mi du am jàmm, dañoo man seetaan, seetal li ñu rey ni mu bëree, seet ko ni mu bëree. Bu fekkoon ne jëfandikoo nañ alxuraan, kenn du kenn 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 dootu dee. Dafa wax ne wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Bu dee ku def ngeen def ko, léegi ngeen dund dund bu sell, dund bu jaar yoon. Waaye bu dee ku def ngeen bàyyi ko, lijjanti ko mu génn, ci def la ñuy dëkk. An nafsu bi nafsi, Yàlla nee na ku rey bakkan dañ lay rey, ku rey ñu rey la. An nafsu bi nafsi wal juróo xisaasun. Su dee jam-jam la, dañuy natt paaka bi fi mu dem dugg sama yaram. Buñ ko xamee, rocc ko, jam la ko ba mu dugg, ba mu toll foofu, mu jeex. Loolu mooy àtte bi. Waaye droit amatu. Bala maa dee ñu naan droit de l'homme, mais l'homme ku ko moom, ku moom l'homme?
Yàlla.
Ku bind droit wala bind droit?
Ankay, bind na droit.
Lu tax ñu dégager Yàlla, dégager ay droit, teg suñuy droit? Kii dee, est-ce que du l'homme?
Ankay.
Ki ko rey, est-ce que du l'homme? Kon kay droit de l'homme mooy ñu rey ki ko rey. Bu ko defee ñu tolloo ñoom ñëpp ay droit. Kii rey na, kii rey ko, ñu tolloo ay droit. Waaye droit de l'homme, oui, d'accord ñu ci nga rey nit nangam nangam, loolu ay waxi caaxaan la. Yàlla moo ne ku rey, rey leen. Bu dee complot, rey leen ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, ñi ca bokk ñëpp ñu ne rey. Amul man ci laa woon waaye bokkuma ci ñi ko rey ndax diwoo ko dóor mu dee. Loolu amul solo. Gannaaw ci complot bi nga bokk rek dañ lay rey. Waaw, ko kay borom bee ko wax, te moo bind ki dee, moo bind ñi ko rey, moo wax ne nañ leen rey. Kooku kon droit de l'homme amu fa, droit de l'homme amu fa. Fi mu nekk li fa nekk mooy droit de bakkan rek. Seen bakkan la ñu topp rek, lu leen neex la ñuy wax. Boo demee ci sàngara tey, ku ko naan, ku naan sàngara, boo màndee, boo màndiwul, 80 yar lañ lay doon.
80 yar lañ lay dóor, 80 lañ lay dóor.
Ci màndi gi rek ak boo màndiwul yëpp.
Boo màndiwul rek, naanu sàngara rek.
Nga mos rek.
Waaw. 80 lañ lay dóor, mooy 80 yar lañ lay dóor. Kon ana ko tëral lool? Borom bi. Ku xas góor su jigéen wala góor su jigéen xas góor su góor ne ko njaalu kën nga, nañ ko dóor 80 yar. Bu ko góor gi waxee nañ ko dóor 80, bu ko jigéen ji waxee nañ ko dóor 80. Kon nga xam ne ki bind lom wutal na ko ay droit am ba pare.
Tey bu fekkee ñun Sénégal réew mi atte woowu nu charia, lan mooy doon suñu atte booba?
Ah, suñu atte kay ñu ngi ci. Loo ma ciy laaj?
Di ko bu fekkee nag Yàlla tëral na lii, ñun doxalee wuñu noonu. Est-ce que tamit dafa am compte bu ñuy rendre suñu borom, wala tamit dañuy at tënku ci?
Waaye yow ma ne yow man yaa bari caaxaan. Yow xam nga ne Yàlla bu tëralee nga lànk awoo ca, su ëllëgee mu jëflante ko yow. Ki ne nañu rey ñi rey, nañ leen rey, rey ñu leen, bu àllaaxira nañ leen teg lu mel ni dee, ndax dee deewaat amul. Ku dekki dootoo dee, waaye dinañ la tegaat métti lu toll ni dee ñi ko rey. Kon rey leen fii moo gën a noppale. Rey leen fii moo gën a noppale bàyyi ba ëllëg Yàlla di leen teg lu méttee ni dee. Kooku amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Njëriñ.
Mais ñi nga xamante ne aussi mooy di ay ñi ci tudd ci coow li, lu ci mel ni imam beeg ñi nga xamante ne ñoo ci ne, oustaz, imam ndax war nañ koo dégg ci yenn mbir yi ba ay faat bakkan di ci am?
Waaw, man waxuma waxu imam, man ay imam ak yëpp waxuma ko. Man daal ku ca bokk rek nañ la rey.
Nañ la rey.
Waaw. Imaamu, ku dul imaamu, ku bokk ca mbir ma rek nañ la reyaale. Ak tamaali kompolo, ku ca bokk ca rey wóor góor googu nañ la rey. Waaye damay tabax sama jumaa. Lu ci ne? Mbir mi xanaa am na leneen lu ci suulu. Tabax jàkka rek. Ñu ne ci rey. Mais am na lu ci ne. Donc loolu imaam ak ku dul imaam ci ku ca bokk rek dañ lay rey. Ak tamaali ku ca bokk rek dañ lay rey.
Waaw. Ku ci bokk rek dañ lay rey, mais ñu bëri dañoo ne mbir mi mënoon na bañ a yegg si fii ci bu yoon defoon liggéeyam bi war, ndax laata moo yegg si fii yàgg nañoo dem ci yoon, waaye dafa mel ni seetaan dafa am ci mbir mi ba mu yegg si fii.
Waaw, yoon moom xam nga yoon ak ñàkk yoon yëpp lii moo jaaduwul. Rey gi moo jaaduwul. Yoon def liggéeyam ak deful liggéeyam, rey gi moo jaaduwul. Kii tere nañ ko jàkka ja, wuti na jàkkay boppam, nañ ko bàyyi jàmm ne ñooy. Waaye nañ ko rey nag, ay wi na ñooy.
Dëgg la.
Ña ca jàpp ñëpp dañ leen di jàpp. Te buñ leen jàppee dañ leen war a rey. Rey laa wax, dañ leen war a rey. Waxuma ñu bàyyi leen, dañ leen war a rey. Tamaali la. Waaw. Fay nit tabasat xusi la sëw bu kulluhu.
Waaw.
Waaw. Bu mbir mi kay bu leerul nañ boole ñëpp rey rek.
Nañ boole ñëpp rey, wallaay dëgg la.
Ah, loolu la charia wax di. Iza ta'ayyanati najaasa xusila ma'aluha. Bu fekkee ne nag xam nañ ni kii moo rey, nañ rey ko. Waaye su ñëpp àndee nag kompolo rey gi, nañu boole yëpp rey. Waaw. Yoon def liggéeyam ak ñàkk. Mais yoon bu deful liggéeyam dañuy rey waa ji. Ah, ay déet, doo xaar rek.
Ci lu wér.
Ndax yoon bu deful liggéeyam dañuy rey waa ji?
Déedéet, duñ fa yegg.
Ndax yoon a leen wax ne bu ma deful sama liggéey rey leen ko? Déedéet. Ñoom ñoo ko rey, ñoo ko tey. Léegi nag ku tey def lu mel noonu nañ la rey. Duñ leen rey nag, duñ leen rey. Ndax am na ñeneen ñu fi rey. Ñeneen rey nañ fi, defuñu leen dara. Waaye bu continuer, ku doxati sa bakkan nag ci xottu nen. Ku yebu daal, fogoru sa bopp, wuta sa pistolet rek, def say poos. Ku la bëgg a faat nga faat.
Waaw, wallaay dëgg la, jamono ji toll na foofu de.
Parce que jamono bi moo fa toll. Fi mu toll ni ku la ne, ku ne ni nekkul ci yow. Ku ne ni nekkul ci man.
Dëgg la.
Ku ne ni nekkul ci kii. Mais noonu la mbir yi tëddee. Fogoru dafa baax. Yàlla moo ne xusu xisrakum. Jël leen seen matuwaay. Parce que moo gën ñu dal ci seen kaw ngeen doog a jóg. Xusu xisrakum, jël leen seen matuwaay. Kon kenn ku nekk na jël ngànnaayam garde ko. Man de loolu laa ci xam. Gannaaw ko rey duñ la rey.
Te ku ñu rey perte nga. Droit de l'homme ñoo taxaw fii di coow, di coow, coow, coow rek. Te ki bind l'homme indi na droit yi. Ah, lu tax jëluñu droit am? Sànni droit am, sànni waxam, sànni yëppam fële. Moo tax ñu am coono. Mais bu fekkoonte ne jëfandikoo nañ li Alquran wax, ne wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, su ngeen defee, ku def ñu def la, ngeen am dund bu neex, kon ñu def ko.
Ku def ñu def la, di nga am dund bu neex. Mais it ginnaaw li nga xamante ne seen baay moom la doon xeex ba ñàkk bakkanam, njaboot gi lenn lañ gis loo xamante ne moo mën a seddal seen xol ba pare dimbali seen waajur fi mu nekk, moo ñuy yeggali liggéey bi nga xamante ne moom la tàmbali woon. Lan nga ci wax ci loolu?
Liggéey bi moom, seen waajur yeggali ko, ñoom ñu yeggali ko, ñëpp a yem. Liggéey bi dafa war a yegg. Gannaaw tere nañ leen jumaa ji. Jumaa, gis nga ñaari jumaa ci benn dëkk. Ñaari jumaa ci benn dëkk dagan na. Ci charte yi lay daganee. Ci charte, ñaari charte lay daganee. Su fekkee ne mbooloom dëkk ba xajuñ ca benn jumaa ja, kon nañ tabax jeneen, ñi ci biti di fa jullee. Wa illaa ñu xuloo, histoire a dox seen diggante ba jubóowuñu, ñeneen dem tabaxi jumaa, dagan na.
Kon mber ngemb am na ci lislaam.
Ah, waaw. Boo xuloo te bëgg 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 jumaa du la rëcc, nga dem tabax sa jumaa. Doom yi nag, li ñu wax dëgg la, ñu yeggali jumaa ji ak ñu bañ ko yeggali yëpp nañ ko yeggali rek. Waaw, te dañoo wax rek, waaye bu ñu yeggali woon jumaa seen xol du sedd. Ndax ko toll ni sa baay ñu rey ko du seddal xol. Amul benn xol bu muy seddal. Xëy na day tane rek, day tane rek, waaye du seddal xol de. Ndax jël sa baay dóor ko ba mu dee ak ya ca topp, ngeen nañ tabax jumaa ji, suñu xol sedd, doo ko sedd. Du seddal xol. Moom kay dañ ko waxee noonu rek. Dañ ko waxee noonu, waaye rey sa baay moom tolluwul ak dara. Déedéet.
Tolluwul ak dara.